Doom, Yàllaa la musal, waaye yaa ngi jóge ci ñaar ñu ñu naroon a rey, ndax Ismaayla sa maam xaw nañu koo rey, kuyu xar la ko Yàlla jote. Sa baay Abdullahi xaw nañ koo rey, 100 gëléem a ko musal. Doom, bu fekkee ni li ma gént gis ko dëgg la, Yàlla dina la yónni flambeau bi sa maam Ibrahima yoroon, yaa koy téye, dootul fay ba mukk, muy diine lislaam. Doom, Yàlla dina la musal, doo ma sa sujootal xërëm. Jamono ji ngay juddu, sujjoot xërëm dina bari, waaye yow Yàlla dina la ci musal, doo ko mas a def. Doom, sa yaay tàggu na la, kullu hayyin mayyit, lu mos dund lu ne dina mos dee. Doom, kullu jadidin baal. Doom, lu bees lu ne bis dina jot mu ràpp. Doom, wa ana mayyita, damay dem de, toll naa ci feebar foo xamante ni doom jotoo maa miin, mais xam naa ni tey laay dem, ndax li yóbbu sa baay ba gisoo ko, xam naa ni tey la may war a yóbbu, ndax sama feebar a ngi gën a avancé. Waaye nag sant naa Yàlla, ndax wa zikri baaqin, sama tur dootul fay. Lu tax mu ni waqad taraktu xayran, am naa doom ju baax. Kon doom ju baax lu ko waay jënde jar na ko.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Chérif Maami, ñu ngi jaar ci yow, fa tabarakallahu, di nuyu mbokki jullit yi nga xam ni yépp waxtu wi, fa tabarakallahu, ñu ngi seetaan seen émission bii nga xamante ni fa tabarakallahu moom la ñu tuddee gàmmu gi, di waxtaane kan mooy sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu la nuyoo, nga yóbbaale géew mbooleem invité yi nga xam ni fa tabarakallahu ñoo fi teew, waaye yóbbaale it invité yi nga xam ne ñooy invité xol yi nga xam ne ñu nga toog ca seeni kër ak fu ñu mënti nekk nag ci àdduna bi. Chérif, da nga tijji géej goo xamante ni du jeex.
Dëgg la.
Mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amin ya rabbal alamin.
Da nga diggoon mbokki jullit yi nga xamante ni ñooy seetaan émission bi, nga ni leen insha Allahu di nga leen toppal yonent bi ca leer ga. Def nga ko ay dara. Topp nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca leer ga, topp ko ba ca kiiraay ya sallallahu alayhi wa sallam, topp nga ko ba ca xijaab ya, topp nga ko ba ca buxuur ya, muy géej ya, topp nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ca maam ya. Kera nettali nga ñu ba nettali ñu maam ya, ñeenti maam ya daje woon, maam ja yore leer ga muy Mudar, maam Seydi Hadji Malick naan mudaril hamra i sirrihimi. Nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toppal ñu ko keroog ci bu ñu amee fàttaliku ba Abdullahi, ba nga xamee ni baayam nisër na bu amee 10 doom rey kenn, ba mu lotaree mu dal ci Abdullahi, mu war koo rey. Xamal nga ñu lan moo sauvé Abdullahi. Chérif, ci fàttali, fàttali nga ñu, indil nga ñu ba xamal ñu ni 100 gëléem la ñu rey jote ko Abdullahi mi nga xam ne moo war a jur Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Chérif, kera indil nga ñu fii ci plateau bi, fa tabarakallahu, maam Seydil Hadji Malick lu mu wax yonent bi, indil nga ñu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu lu mu wax yonent bi. Waaye kera dawloo nga yaram yi ci bi nga xamante ni Abdullahi mi nga xam ne mooy wayjuru Sayyidina Muhammad, bi mu génnee àdduna, Amina mi nga xamante ni mooy wayjuram wu jigéen, way yamu ko way muy marsiya.
Ndeysaan.
Waaye fa tabarakallahu ñuy dem ba ëmb bi am weer wu jëkk wa nga wax ñu ko, ñaareel, ñetteel, ñeenteel, juróom, sixième mois fa nga waxoon mbindee fii, wax téléspectateurs yi nañu fa teg seen loxo. Nga génneel ñu tur bi fi mu génne, nga xamal ñu du néegu baay bi, nga xamal ñu ni du néegu ndey bi, du néegu baayu ndey ji. Xamal nga ñu ni tur wi mu ngi jóge ci turu Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye topp nga mbindee fi ci 99 turu Yàlla yi subhaanahu wa taala, waaye amul Muhammad. Nga mujj ñu xamal ni turu sayyiduna Muhammad ndekete dañu ko abrégé. Tey jii nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci biiru yaayam, am na juróom-ñaari weer, juróom-ñetteelu weer am na ko, juróom-ñeenteelu weer am na ko. Yonent Yàlla Iisaa moo mujjee ñëw ndokkeel si ay Amina, ni ko maa ngi lay ndokkeel. Moom la sa góor ga naan wa jaa Adamu tabshiran wa siisu laha Idrisu nuuhun huudun wal xalilu simi summa zabixu kalimullahi kilmatuhu. Kilmatuhu mooy yonent Yàlla Iisaa.
Ndeysaan.
Bi Iisaa génnee dem nag ci weer woowu di juróom-ñeenteelu weer, nee nañu ci la sayyiduna Muhammad gane jamono. Waaye xam nga Chérif, lu gën a yéeme mooy dañu ni jabal huda summa ba wan wal buha adaban. Ñii dañu ni sang bi juróom-benni weer lañ ko ëmb, ñii ni juróom-ñaar, ñii ni juróom-ñetti weer du dund, waaye yoon salaay salaam moom lañ ko ëmb te dund na. Ñii ni déedéet, li gën a wéer daal mooy juróom-ñeenti weer, ndax li la koy xamal mooy juróom-ñeenti yonent ñoo ñëw ndokkeel si yaayam. Waaye kera altine jooju nga xam ne sang bi mu ngi gane jamono, yaay ji dafa toog ba altine rek mu xëy dem seeti matron bi ñuy wax Shafa.
Ndeysaan.
Ñii ni Shafa u bi tasdidil faa i, Ñi ni déedéet, shifa la bi kasri shiini. Ñi ni déedéet, shifa rek la da nga koy. Ñii ni déedéet, boo nee shifa dañ koo def xasrul mamduud, ndax loolu arut daf ko nangu. Arut day fekk lu war a gudd mu gàttal ko, baa lu war a gàtt mu guddal ko. Kooku la ñuy tudde daruratu shi'r. Waaye Amina bi mu jógee dafa ni Ummu Aymana, mindaanam la mu daan fanaanoo, kaay gunge ma. Ummu Aymana ni ko foo jëm? Mu ni ko ci matron bi laa jëm, damay dem kër sóor ci waxi mag ña. Waaye mën nga ni damay dem clinique. Looy wuti? Damay accoucher ji. Ñu ànd, bi ñu ñëwee fëgg yaay Shafa. Shafa moomu moo jur Abdourahman Ibnu Awf, saxaaba bu mag boobu nga xam ne bokk na ci ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dik aljana ëllëg. Bi ñu ko fëggee, Shafa tijj, ni ko Amina looy wut? Mu ni ko dama ñëw ngir am doom. Mu ni ko da nga dugg sa weer? Mu ni ko ah, jàpp ma woon weer yi de. Mu ni ko waaw, ndax da nga matu? Mu ni ko déedéet, jaaruma ci mat de. Mu ni ko waaw, loo yëg? Mu ni ko picc mu weex biig bi ma tëddee dafa jaar sama ndeyjoor wàcc, jaar sama càmmoñ wàcc, ma mel ni ku ñu climatisé, yëgatuma dara, dama mel ni ku ñu doon suy ndox mu sedd. Janaaxa tayrin nafa ma haala min jusumi. Safa ni ko waaw, yow loolu rek matu woo, defoo dara nga ñëw. Mu ni ko beneen mbir am na. Mu ni ko lan la? Mu ni ko biig xale bi ci sama biir daf ma ni yaay ba ma wuyu ko, mu ni ma suba laay gane jamono. Sallallahu alayhi wa sallam moom rek la loolu jikk. Mais Safa comme intellectuel la, mënul dégg wax ji, ni ko da nga gént, ndax dara du nekk ci biir di wax. Mu ne ko déedéet, géntuma de. Daal di koy nettali. Bi ma amee 6 mois ci lañ ma ni na nga ko tudde Muhammad. Waaye bi mu amee 7 weer ci sama biir, am na benn bis may root ci teen bi ba këll bi fees, aw ma ku ma yen. Moo ni ma yaay nañu dem ma yen la te bu ko nettali. Nee na ko kera moo jàpp, moo génne loxoom jàpp këll bi yen ma ko. Moo tax biig ci dimanche ji bi mu ma nee suba laay juddu, moo tax ma xëy si la. Xam nga loolu moo waral werante bi am ci ban heure la yonent salaay salaam juddu am. Ñii dañu ni Amina dafa àgg rek ci suba gi nabi gane jamono. Ñii ni déedéet, Amina fa la yendu, ci guddi gi la gane jamono. Ñii ni déedéet, maam Seydi Hadji Malick ni am nañu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi gane jamono xaalu nahaaran wa laylan, guddeeg bëccëg la gane jamono. Ñu ni Maodo bul ñu jaaxal, xam nañu xale bu juddu bëccëg, xam nañu xale bu juddu guddi, mais benn xale bu juddu guddi ak bëccëg nu ñu koy xamee? Maam Seydi Hadji Malick ni dañu ni bi muy tàmbali di génn moom Sayyidina Muhammad boobu salaatooguñu, te bu ñu salaatoogul loolu guddi la. Nabi dafa génne tànku ndeyjooram, ndax ni mu juddoo kenn juddoowu ko. Tànku ndeyjooram la génne, genn wàllu yaram wi génn. Bi ñu nee sa xayrun minan nawmi, beneen genn wàll gi génn. Maam Seydi Hadji Malick ni moo tax boroom xam-xam yi ni guddeeg bëccëg la juddu, dañu ne tàmbali juddu gi mu ngi ci guddi gi, waaye àggal gi mu ngi ci fajar gi. Boobu fajar xar na. Te lislaam lépp loo xam ne salaatu nañ mu doog a am bëccëg la, loo xam ne avant salaatu la guddi la. Moo tax ñu ne guddeeg bëccëg la sang bi judd. Mais xam nga lu yéeme mooy nabi rek, ah, Aminatu moom dong moo nekk salle d'accouchement, Safa ngi ci buntu bi, mooy matron bi di ko xaar. Ummu Aymana ngi toog di déglu. Ñu jekki ba mu yàgg, dégg ci biir benn baatu xale boo xam ni mu nga naan allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Safa nee na lii laa dégg rek, ma tëji buntu bi yërndu, maa ngi fekk xale bu ndaw mu ngi ferankulaay toog, xool bët ya yuumi sababata miqbadan asaabiahu misla al musabbixi yarnul ulwa za himami. Baaraam yépp mu nga ko ngëpp, baaraam bii la tàllal moom sang bi sallallahu alayhi wasallam. Baaraam bu am solo ngi ni Chérif. Wax naa lu bari ni baaraam bi foo fekk ku koy waxee rek borom fayda la. Baaraam bi boo jàppee ba génn sax moom ngay waxe, booy wax ak borom bi ashhadu an laa ilaha illallah. Boo dee taaya baaraam bii ngay waxe.
Dëgg la de.
Léeg-léeg ma tooñ sax borom benn soxna yi ni leen borom benn jabar bu la romb fii yam xotteeku baaraam bii la. Day génn, madam ni ko bul génn, mu insisté ni day génn, bu génnee madam xëcc mbub ma. Nabi bi mu génnee baaraamu fulla bi, ndax li muy dox si fulla la, baaraam bi moom la tàllal yuumi sababata, mu ngay junñu baaraam bi miqba muy baaraamu sànnikaay bi miqbaadan asaabia, baaraam ya des yépp moom sang bi mu ngi ko ngëpp. Waaye bul fàtte ni laata moo judd waxoon na labbayka allahumma labbayka. Kere bis bi mu juddoo mu nga naan allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Yaay safaane ma tëji buntu bi dugg daan ni Amina waaw lu xew? Amina ni ma ñoo ko gisandoo de. Ma ne ko ah, man de lii masuma koo gis, ko ne reew li naa ko, xale bu ne juddu na fi, waaye lii maa ngi koy soog a gis. Mais yaay Safa nee na maa ngi fekk bët ya dañu ko tusgal sallallahu alayhi wa sallam. Ma xool lu ñu war a dagg ci liir buy doog a juddu, dagg nañ ko ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu gane jamono, indaalewul dara lu ñu war a dagg ci moom. Yaay Safa nee na ma jël serviette bu weex bi nga xam ni xale bu juddu ci laa lay laxas, ma laxas ko ci serviette bi.
Serviette bi bi ma ko làqarcee ngir yóbbu ko sang ko, ma gis serviette baa ngi set wecc, waaye xetuk parfum gu neex mu nga cay gillee. Ndekete parfum ya ca àjjana moom la ñu wis sang bi kera ba mu ganee jamono. Moo tax Maam Seydi Aji Malick ni wa axrajathu nadifan ma bihi qadarun limla wa min tibihi tathiru lissutumi. Yonent bi dafa gane jamono set wecc, amul benn taq-taq. Alaaji Malick ni pourquoi pas, question la, lima laa yakunu dalika al amr, mu pourquoi pas, lu tax ba du génn set? Lu fi set moo la tax a set, kon nu muy taqee? Kiy setal bu taqee dara dootul set. Moo tax yonent bi mu ganee jamono, Safa nee na ma làqar ci serviette bu weex bi, amul benn tache. Ma jël ko Amina, ma xool ko, dara nekkul ci moom. Ma jël ko jox Ummu Aymana mu gàddu ànd ak Amina, ñu yóbbul ko Abdul Muttalib, ndax booba baay ba génn na àdduna. Abdul Muttalib mi jur baay bi, bi ñu indee sang bi sallallahu alayhi wasallam jox ko, mu xool ko, fóon ko, daal di muuñ kontaan, daal di tudde naa ko Muhammad. Xam nga lu tax? Mooy moom Abdul Muttalib bi yonent sallallahu alayhi wasallam laata muy gane jamono la tëdd, ñu ne ko inna ibna Aminata al amini Muhammada xayrul anami wa xiiratul axyaari ma in lahu gayru xalimatin murdiun nicma al aminatu hiya min al abraari mamunatun min kulli aybin fahishin wa naqiyatu al aswaabi wal awzaari la tusallimanhu ila siwaha fa innahu amrun wa hukmun jaa min al jabbaari. Lii la tëdd benn hëtif. Hëtif mooy wax jooy dégg te gisoo jëmm ji, naan ko doomu Amina ji ju juddoo Muhammad lay tudd, waaye bu juddoo na nga ko jox Xalimatu Saadiya na ko nàmpal. Moo tax bi ñu koy indee jox ko Abdul Muttalib rek, Abdul Muttalib xelam dem na ci la mu géntoon. Mu yónni Suwayba ni ko demal ci Abu Lahab, nga ni ko Abdullahi frère am, ndax Abu Lahab ak Abdullahi ñoo bokk benn baay. Demal ci Abu Lahab nga ni ko Abdullahi soxna si mu bàyyi mujj na am gone, gone gi góor la. Booba Abu Lahab ba nga toog ca grand place, waaye bañ ko ko waxee dafa kontaan moom Abu Lahab ba goreel jaam. Dañu Suwayba yow mi indi xibaar bi goreel naa la. Maam Seydi Hadji Malick ni Abu Lahab li muy bon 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 ak fi Yàlla jaar ak moom yépp, kera ba yonent bi màggee bay woote mu ne ko tabban laka yaa Muhammad. Yàlla tontul yonent bi ni ko tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. La muy nekk safara yépp moom Abu Lahab, benn kontaan googu mu kontaanoon altine yi kera bi yonent bi juddoo ba waral mu goreel ci jaam, moo waral altine ju jot Yàlla woo Malik mooy gardien safara bi ni ko génneel Abu Lahab, na génn promener. Abu Lahab génn promener, jaar ci fast food yi ci waxin la, ci couloir yi nekk diggante àjjana ak safara, jënd hamburger, jënd shawarma, naan lu sedd. Bu ñu demee ba talaata ci fajar ñu delloo ko safara, altine bu jot ñu libéré ko. Moo tax Maam Seydi Hadji Malick ni la waaw, Abu Lahab mi bég benn altine, comme moom la ñuy goreel altine gu jot ci safara, mu promener ba talaata mu dellu, altine mu génnaat. Yow mi nga xam ne da ngaa judd ci yonent bi, màgg ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu la woowee ci yonent bi nga ñëw di jël sa alal di bégle ci yonent bi, ba pare di jëfe sunna yonent bi, rëcc rëcc yu ndaw yi nga def jarul tiit, boo ëllëgee Yàlla baal la ko ngir barke Sayyidina Muhammad Chérif, kon yonent bi gane na jamono.
sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi.
Waaye ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dañuy tënk. Am na at mu njëkk moom sallallahu alayhi wasallam mu nga ca Abu Abdul Muttalib, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci loxoy Abdul Muttalib. Defe naa ni samaam Seydi Hadji Malick wax nañu na mu màggee ci Abdul Muttalib. Chérif, kàddu gaa gi noonu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye dafa fekk rek dañuy toog rek di ko séq, waaye Sénégal yëpp xam nañ ni fa tabarakallahu soxla bu dee benn soxla ñëpp bokk soxla bi, bu ñu wóoloontee kenn mën na koo dox. Tafsir ni ko borom daara ji ma koy déggee bis bu ne mu koy waxee ak malta ahsanta atqanta, yóbbooti nga ñu daal fu sori, te logique boobu ba léegi génnuloo ci, muy ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Kon jaarale nga ñu fi ñu jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xamal ñu ni moo juddoonu kenn juddoowul. Ndekete képp kuy doomu aadama bala ngaa gane àdduna da nga jiital sa bopp bu mu def Seyduna Muhammad. Nga ne moo juddoonu kenn juddoowul, moo jiital ñaari tànkam, samp ñaari bëtu omam, jublu penku, tàllal baaraam bi muy baaraamu sànnikaayam ni allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa allah. Kenn musul juddoo noonu, indi nga ko yumi shababata miqbadan asabiahu misl musabbihi yarnu ulwa zahimani. Waaye ginnaaw bi mu juddoonu kenn juddoowul, tafsir Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo màggee nu kenn màggeewul. Li nga war a màgg ci at, rasulillahi ci weer la koy màgg. Li nga war a màgg ci weer, rasulillahi ci bis la koy màgg. Shababuhu, màggug Seyduna Muhammad, maa xulaamu shabahu, xale musul màggee noonu. Wal yawmu shahrun wa aamu shahru zul karami. Li nga war a màgg ci at, Ci weer la koy màgg, li nga war a màgg ci weer, ci bis la koy màgg. Ñu ne ko waaw, ñu ngi lay laaj maam Cheikh Al Hadj Malick. Mu ne dinaa la wax kañ la tàmbalee raam, kañ la tàmbalee taxaw, kañ la tàmbalee dox, kañ la tàmbalee wax, kañ la wax ji set wicc, kañ la tàmbalee daw, lépp lépp kañ la màgg, dara ump ma ci. Ñu ne ko Hadj Malick, nañ la laaj de. Mu ne yonente bi xabaa raam na bi shahrayni, ci 2 weer. Kan moo fi mës a am bébé 2 mois mu raam? Seyduna Muhammad rek. Fil jiimi, bu mu amee 3 mois, xiyaamu la taxawee. Fii daali, bu mu amee 4 mois, xadaa mumsikal judraani, tàmbale na jàppanu ci miir yi. Mu ne wa qudratul mashi, kattanu doxu rasulillahi, fii ha in ci 5 mois la. Maa ngi la ko doon wax émission bi passé, arabe lettre bu ci nekk lettre la, mais chiffre la. Ñu ne nag bu mu amee 6 mois, ku mu dàq ji dab la, ku ko dàq ji doo ko dab. Wa asraa, gaaw na, fii waawin ci 6 mois. Ñu ne ko kañ la tàmbalee wax? Mu ne fii xaata kallam, bu mu amee 8 mois ci la waxee. Cey ku ko sa bébé defoon tey. Waaye fii taif fasaxatuhu, bu mu amee 9 mois, wax ji set na wecc, mu nekk ku éloquent, ku am pédagogie. Waaye fil yaa i yarmi wa yuya absarul jusmi, bu mu amee 10 mois, bu sànnee, ki nga xamante ni moo gën a baax vision, day xool di xool di xool ba perte de vue, waaye du gis fi xeer way dal. Mu ne min qabli aameen, lu jiitu muy am 2 at, kaana la nekkee jafran di ponkal. Waaye bu mu mënee ñëpp, déedéet, du ko mu mën woon la ko, déedéet, kaana la nekkee za adabin, di borom teggin. Nga dégg Maodo ne yalax woy bi ne lillahi darul adibi shabba fil yutumi. Yonent bi kon jóge na foofu, màggee na nu mu kenn màggewul, dem na ba am na fu mu nekk nii 4 at, ñii ne 6 at. Demoon na nampi ci Alimatu Saadiya. Waaye tafsir dañuy def lu ñu tuddee maaf ñandu, ndax dañu ne bu ñu jeexalee émission bi, beneen bee ci des ñu war a tëj siiratu rasul. Fa tabarakallahu, kon nag dañuy tëb rek. Kon yonent bi dem na ba am 4 at, ñii ne 6 at, delloo si nañ ko yaayam, yaayam muy génn àddina. Tafsir, foofu laa bëggoon nga ñëwaat tuuti.
Chérif, barakallahu, yal na Yàlla fay la. Fa tabarakallahu, dafa mel ni sax yaa ma ko gën a jekku, waaye daal sang bi kenn du moom. Moo tax gis nga mag ñi, juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, looloo tax mag ñi fonk ko. Juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam, looloo tax mag ñi fonk ko. Léeg-léeg nga dégg sax ku daan gàmmu bidaa la, dëgg la bidaa la, waaye bidaa mustaxsana la. Dafa am bidaa boo xamante ni bidaa mustaxsana la, loo xamante ni dañu ko sos, ndax bidaa mooy lépp loo xam ne lu ñu sos la. Bu ñu ko waxee rek mooy lu ñu sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañu ko sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ña ko sos ay boroomi xam-xam lañu. Ñu ngi sukkandiku ci man sanna sunnatan hasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Moo tax ñu sos ko. Mam Seydi Hadji Malick, xamoo sosu ko ci àdduna, moo ko siiwee nag ci Sénégal. Nee naa ku ko fi jëkk a gàmmu it moo la ci gën a siiw moom. Waaye ki ko jëkk a sos, Maliku Misfar la ñu koy wax, Abu Saïd. Kooku kera gàmmoom nga 12 000 dinars dépassé na ko ci gàmmu màggal juddug yonent salaay salaam. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba xayrul xadim bàyyi basak baara bi mu jógee rek moom dani mawliduhu daal muazzamun mubarakun muhtaramun.
Mawlidul muasama mubarakun muhtarama.
Chérif, kooku mooy Serigne Mor Ñang.
Tasimo yanatimo.
Ku jeex tàkk la ci Cheikh Ahmad Bamba.
Ala sawil qaddumi.
Yaakaarul kenn nag ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina wal
Tasimo bi sunnati.
Dellul arrièreal tuuti lu wax ma lu Serigne Touba wax.
Mawlidu al muasama.
Dégg nga li ma la doon wax, Serigne Touba nee na mawlidu, juddug yonent Yàlla Muhammad, muazzamun, lu ñu màggal la.
Mubarakun muhtarama.
Déggal, Serigne Touba nee na mubaarakun, lu ñu barkeel la, waaye muxtaramun, lu ñu ormaal la.
Tasimo yanatimo.
Nee na taazimuhu, màggal juddug yonent Yàlla Muhammad, yan xatimu, dafa war.
Ala sawil taqaddumi.
Ngeen dégg nga ñi muy wax ko jiitu, nee na war na ca ña jiitu woon, boroom xam-xam ya jiitu woon, nee na ñoom ñoo ko waraloon.
Tasimu bi sunnati.
Coow li nag mu ngi ci niñ koy defee. Xam nga léeg-léeg nga dem ci gàmmu goo xam la Yàlla xam doy na, doo xam nu mu demee, ndax nee na ñu ñiy gàmmoog ñiy raas dem bokkuñu. Waaye Serigne Touba wax na lu leer, nee na taazimu, màggal juddug yonent bi, bi sunnati, def ko ci sunna nag, na ànd ak sunna.
Yaquduna lil jannati.
Nee na yaquuduna, danañu wommat fu mu ñu jëmee, lil jannati, àjjana. Àjjana rek la ñu bëgg, te màggal juddug yonent bi def ko ci sunna dañuy yóbbu àjjana.
Bi ziyaadul minnati.
Cheikh Ahmad Bamba ne dolli ku xéewal daal mu ngi am ci màggal juddug yonent Yàlla Muhammad.
Li muxlisin muasami.
Waaye ki ci xéewalam di dolli ko ak ki ciy dem àjjana mooy kiy sellal màggal juddug yonent Yàlla Muhammad.
Faman مولدا.
Cheikh Ahmad Bamba ngay lim nag, nee na fa man yuazim, koo xam ni màggal na juddug yonent si Yàlla Muhammad.
Nabiyuna babil huda.
Ki nga xam ni moom la Yàlla naan annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillahi min almuminina walmuhajirina illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fi lkitabi mastura. Moor dama guddee, wax ma lu Sëriñ Tuubaa.
Nabiyuna babil huda.
Mooy suñu yonent bi, mooy buntu njub ba.
Fala yuhasabu xada.
Sëriñ Tuubaa ne kuy màggal juddug yonent bi teg ko ci sunna, ëllëg yowmal xiyaam kenn du la réglé.
Iza bil mufhimi.
Te xam nga yowmal xiyaam li ci doy waar mooy lu waay def rek, fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara. Lu waay def ci safaan baa nga def ko ci lu baax, dinañ ko génne. Sëriñ Tuubaa nee na kuy màggal juddug yonent bi te di ko sellal, bu yowmal xiyaamee Yàlla du la réglé, yow laissez-passer ngay am dem aljana.
Fa kullu man anfaqa fi.
Nga ni ko waaw, man màggaluma de, waaye nag bu ñu màggalee dinañ ma jox carte invitation, ma def ca la ma am joxe. Mu ni képp koo xamee ni dépensé na
mawlidi bil musarafi.
Ci juddug yonent bi nga xamee ni juddugu ñu teddal la.
Maalan bi xayri sarafi.
Ku ci def alal te tiitaru woo, mooy bi xayri saraf, yàq amul. Yow defoo ko ngir tiitaru ak ñu tudd la, da nga ko def rek ngir màggal juddug yonent bi.
Walaw qadri dirami.
Sëriñ Tuubaa ne même boo amul lu bari, nga am lu tolloog dërëm rek, def ko te Yàlla tax.
Fay na kaman da.
Mel nga ni koo xam ni teewe nga kera xaswatu Hunayni, muy xare Hunayn.
Yawma Hunayni wa sabar.
Kera xare Hunayn ba xare ba méttee, muñ nga xare ba.
Wa yawma badrin wa nasar.
Kera xare Badar ba malaaka yi di wàcc naan fadribu fawqa al a'naaqi wadribu minhum kulla banaanin zalika bi annahum shaaqu Allaha wa rasulahu wa man yushaaqi Allaha fa inna Allaha shadidul iqaab. Xare boobu bi malaaka yi dimbali yonent bi, Serigne Touba nee na di nga am tiyaabay ku dimbali yonent bi kera xare ba.
Folo man yaasi mawlida.
Moor xaar ma fa tabaarakallaahu, dégg nga.
Waaw.
Gis nga kooku gis-gisam.
Tabaarakallah.
Kon màggal juddug yonent Yàlla Muhammad salaay salaam, boo déggee waxu Serigne Touba, kon moo fi jiitu Serigne Touba, moo fi jiitu maam Seydi Hadji Malick, te ña jiitu dañ ko waraloon. Waaye ñu toppaat yonent bi ba ci 4 at.
Ndeysaan.
Dañu wax ni da nga ma wax ni yonent bi bi mu amee 4 at.
Waaw, ñi ne 6 at.
Ñii ni 6 at. Ama arbaatin.
Aw sittatin.
Aw sittatin.
Halakat.
Halakat Ummu nabiyi bi abwa awi zuhami. Maam Seydi Hadji Malick ne yonent Yàlla Muhammad bi mu amee 4 at, ñii ni déedéet, bi mu amee 6 at la, ci la yaayam génn àdduna. Lu daw yaram. Nabi dafa am 6 at, ñii ni 4 at, waaye juróom ñeent a gën a wóor. Bi mu amee 6 at moom yonent bi, ñii ni ñeent, yaayam dafa ànd ak moom ni ko kaay ñu dem nga seeti say nijaay, muy sama néegu baay. Ndax Màkka la juddoo, mu ànd ak ñoom, mu ànd ak yaay ji dem. Bi mu demee ñu nuyoo ji, mu présenté leen ni leen kii mooy seen jarbaat bi, mooy doomu Abdoulaye Dia, baayam baa des ca njëgg la, nangam nangam. Bi mu paree nag ba ñu ganale ko ba mu war a ñibbisi, ñu gunge ko ba ci yoon bi, waa dëkk ba wàññeeku, moom muy ñibbisi. Mu ànd ak yonent bi, yonent baa ngi ci 4 ans wala 6 ans. Ummu Aymana la ñu àndal, mooy mindaan ma ma la waxoon moo fekk juddu ba. Ñu ñëw ba ci benn tool, Amina tëdd ni dafa feebar. Problème am na, amuñu moyen, amuñu lu ko mën a yóbbu. Yonent baa ngi ci 4 ans ba 6 ans, Ummu Aymana kese mënu koo yóbbu, yoruñu de moyen de transport. Amina tëdd na feebar, te moo jur yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tëdd ci benn tool, tool bi nee nañu taabia ko moom, ñi ni déedéet yurwaa bi nuunin wa aynin baadu mujama, ñi ni déedéet boroom tool bi tuddul taabia waaye naabiga la tudd, ñi ni déedéet boroom tool bi raia moom la tudd. Moo tax benn tool bi la, waaye ñii dañu ni titre foncier bi turu raia ca ne, ñi ni déedéet taabia ca ne, ñi ni déedéet naabiga moo nekk ca turu titre foncier ba. Amina tëdd, nabee ngi yéeg ci kawam ak di wàcc ndax masul tiim ku feebar. Ummu Aymana ngi xool Amina, mu ngi koy upp, Amina ngi ñaq ba yàgg mu siggi xool yonent bi ni ko baarakallahu fiika min gulaamin yabna alladi min xawmati alxamaami najaa bi awni almaliki alallaami fudi gudaata darbi bissihaami bi miatin min iblin sawaami in saxa mabsartu fi lmanaami fa anta mabuusun ila alanaami tubcasu fi lxilli wa fi lxaraami tubcasu fi ltaxqiqi walislaami diinu abika albarru ibrahamu fallahu anhaaka an alasnaami an laa tuwaaliyaha maa alaqwaami kullu xayin mayit wa kullu jadidin baal wa kullu kabirin yufna wa ana mayitatun wa zikri baaqin wa qad taraktu xayran wa waladtu tahuran. Di la Amina wax doom ji. Mu ngi tëdd feebar, doom ji xamul fu yaay ji toll.
Mu ngi ci 4 ans wala 6 ans, yaay ji naan ko: doom, Yàlla na la Yàlla defal barke. Defe naa ñaan nga nangu na, Yàlla barkeel na ko. Doom, Yàllaa la musal, waaye yaa ngi jóge ci ñaar ñu ñu naroon a rey, ndax Ismaïla sa maam xaw nañu koo rey, kuyu xar la ko Yàlla jote. Sa baay Abdoulaye xaw nañ koo rey, 100 gëléem a ko musal. Doom, bu fekkee ni li ma gént gis ko dëgg la, Yàlla dina la yónni flambeau bi sa maam Ibrahima yoroon, yaa koy téye, dootul fay ba mukk, muy diine lislaam. Doom, Yàlla dina la musal, doo ma sa sujootal xërëm. Jamono ji ngay juddu sujjoot xërëm dina bari, waaye yow Yàlla dina la ci musal, doo ko mas a def. Doom, sa yaay tàggu na la, kullu hayyin mayyit, lu mos dund lu ne dina mos dee. Doom, kullu jadidin baal. Doom, lu bees lu ne bis dina jot mu ràpp. Doom, wa ana mayyita, damay dem de, toll naa ci feebar foo xamante ni doom jotoo maa miin, mais xam naa ni tey laay dem, ndax li yóbbu sa baay ba gisoo ko, xam naa ni tey la may war a yóbbu, ndax sama feebar a ngi gën a avancé. Waaye nag sant naa Yàlla, ndax wa zikri baaqin, sama tur dootul fay. Lu tax mu ni waqad taraktu xayran, am naa doom ju baax. Kon doom ju baax lu ko waay jënde jar na ko. Doom, damay dee, waaye sama tur dootul fay, ndax am naa doom ju baax, te doom ji mooy yow, yow sang bi. Loolu la Amina wax, yëngatootul. Umu Aymana nee na ma yëngal yëngal, ndekete Amina Yàlla jël na ko. Moo tax yonent bi nee na lu metti rek seet leen ko ci man, xoolal lu gën a metti lii. Umu Aymana nee na ma dugg xool xool, gisuma nu ma mën a def ba yóbbu ko Màkk, mënu ma, gisuma nu ma mën a def it ba delloo ko fa mu jóge woon sëy si Màkka. Umu Aymana nee na borom tool bi laa mujj ñaan mu may ñu ñu gas foofu ci tool bi, fa la ñu suul yaayu yonent Yàlla Muhammad muy Amina. Chérif, yonent bi 6 weer kon suul na yaayam sallallahu alayhi wa sallam, 7 weer am na lu ko dal. Chérif, bismillah.
Dëgg ndeysaan, 6 at koor gi xam naa ni mu ngi lay jàpp. Tafsir Abdourahmane, xol yi seddati na guy, yal na Yàlla kontaan ci yow. Fi nga daaneele rek mooy waqat taraktu xayran bi yaay Amina ne jur naa sang waaye wàcc naa yiw. Muy kan? Muy seydil wujudi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga kon dañuy taxaw foofu amaat beneen jàngat bu ñu jàngat, mooy 2 weer ci biiru ndeyam baayam génn àdduna, 4 at ñenee 6 at layal nga ko, génnee nga argument yépp ci la yaayam génn àdduna. Kon boo ko dugalee ci njirim yi sax, yonent bi mooy gën a fort ci njirim yi, moo fay nekk seen sang. Yonent bi foo ko dugal rek mu nekk seen patron, ndax njirim yi ki ci gën a fort mooy ki gisul baayam, te Seydina Muhammad musul gis baayam. 2 weer ci biiru ndeyam baayam génn àddina, 4 at, 6 at yaayam génn àddina. Munul bind, munul jàng, amul palto, amul place. Waaye dañuy wax ni c'était un prophète illettré, il ne savait ni lire ni écrire. Ñu ne nag celui qui écrit sur la face de la lune est-il censé ne pas pouvoir écrire? Waa ji, que pourrait-il ignorer dans ce monde alors que tous après de lui? Moom kan? Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag am na 6 at, jox nañ ko maamam Abdul Muttalib mi jur Abdullahi, mu ngi koy yar. Feebar bu metti dal na ko, muy feebaru wànnant. Yonent bi daram seddul, te nee nañu wànnant ki ciy gën a mettile mooy ki nga xamante ni bëtam dafa rëy. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bët yi dafa rëyoon, la cay weex ni tal, la cay ñuul ni kuk. 2 mètres pile la doon def. Ku mu mës a taxawal moo lay sut mbagg, ndax tampon nubuwa gi nekkoon diggante ñaari mbagg yi, mbagg bu dul mbaggam amul woon droit ci mbaggam. Bu toogee ci jotaay da ngay gis mbagg yi day set wecc ci jotaay bi. Looloo indi turu njool Màkka. Doo dégg sànq xale bi di ko way naan yonent bi huwa akmalul wara, moo gënoon mat ci mbindeef yi. Alaaj Malik nee na fa innahu waa jooju jinsul ala, mooy borom jëmm ju kawe ji. Kookoo indi turu njool Màkka. Maadinu sutumi, kookoy mbellum cosaan. Sëñ Bamba Xaadimu Rasul nag nee na, góor gi sant Mbàkke sanc Mbàkke, nee na yonent bi huwa akmalul wara, nee na moo sutoon, moo gënoon mat ci mbindeef yi. Karaw yi bu ci ndigg li ñuul kuk, dafa daan watu ndel, waaye balaa semaine tafsir, balaa semaine karaw yeeg si waat ci ndigg li, ndax lépp lu naat mu ngi naate ci darajay Rasulullah. Kon yonent bi naataange, xonkul woon coy, ñuulul woon kukk. Boo ko ne jàkk da ngay yaakaar ne dañu wal wurus bu mu mokk xëpp ko ci jëbi, noonu lay jëbi melaxee, lex yi la rax, yéen ya fees dell ki karaw ñuul kukk, bët yi rëy, la cay weex ni tàll, la cay ñuul ni kukk, siiñ ya weex tàll, sacré Yàlla ba ne tey ubbeeku, loo si gudd nomb baati tas. Taar la gu Yàlla defoon ci jëmmam.
Waaye lu jëmm ji taaru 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 taaru, jikko jee ko gënoon taaru. Daan na jàkkaarloog seetu, xool jëmmam, xool boppam, gis ni mu rafetee. Ndax ni ma ko waxee keroog ci seen suukaru koor, taar 100 la.
خلقا وخلقا سأرى.
Ndeysaan.
والمثل قط لن يرى ولن يرى في سيمي.
Jërëjëfati, yal na Yàlla barkeel lépp. Nee na Sëriñ Bamba Xaadimu Rasul, bàyyi Cheikh Fadilu Mbàkke, sëñ Fàllu, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Tafsir suñu maam boobu moo baax. Xam nga, barke daal kenn xamul lan la. Lu Yàlla dogal tam kenn mënu ci dara. Sëñ Fàllu nee na bu sëñ Touba soxlaa Yàlla day dem ba aras wax ak moom, waaye man Fàllu fii laay ni galas mu fekk si ma fi. Looloo indi turu sëñ galas. Mu ne man su may kaf di wax, Yàlla di kaf di def. Cëram la. Dafa am benn waay boo xam dafa leb oto di dawal transport en commun, ñëw ci sëñ Fallou ne ko damaa leb oto bi di dawal transport en commun, Mbàkke dama bëggoon nga dimbali ma ci ñaar. Mu ne ko yan ñaar? Mu ne ko benn bi ma dem ba fay bor bi ba oto bi ma moomal ko sama bopp muy daw ci sama poche bopp. Ñaareel ba jéey yi ci tali bi muy accident mortel yi, Mbàkke nga musal ma ci. Sëñ Fallou ne ko dama lay dénk ñaar, du aaju ma lay ñaanal. Mu ne ko yan ñaar? Mu ne ko da ngaa leb oto bi bëgg ko moomal sa bopp. Mu ne ko waaw. Looy dawal? Da ngay dawal transport en commun. Mu ne ko waaw. Mu ne ko del dawal tey dawal, del dawal oto bi tey dawal ci bor bi. Booy dawal tey dawal, boo ko jàppoo noonu du yàgg dara nga oto. Mu ne ko ñaareel ba, jéye ci tali bi muy accident mortel yi nga bëgg Yàlla musal la ci. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nel nikk te ne jàkk. Gis nga sa taali bi doo ko dox, da nga koy wax dëgg. Nel nikk te ne jàkk, concentré wu, appliqué wu, bul dawal oto mukk te amuloo permis. Nel nikk te ne jàkk, bu ne tacc nel tekk, bu ne yàng nel yow, di yolli yolli tey nongi nongi, waaye tërërër tës nemm, daw ndànk dal ndànk, daw bu baax dal bu baax. Moo tax transporteur yépp mënoon nañu xool foofu, même bu ñuy jàngale code de la route waroon nañu xool ci waxu mag ñi. Sëriñ Bamba nag Xaadimu Rasul nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa baaxoon, waaye bu jàkkaarloog seetu xool jëmmam, xool taaram, xool ni mu rafetee, da daan wax wax ju daw yaram ji naan allahumma ahsin qalbi kama ahsanta jismi. Yow Yàlla, ni nga rafetalee sama jëmm ba ku ma gis bëgg ma, Yàlla na nga rafetalee noonu sama jikko, Yàlla na nga rafetalee noonu sama xol. Moo tax Alaaji Idrissa Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Idrissa Ba mii ngeen di gis ci dëgg Dakar, nit ku baax, ñoo ajandoo Màkka, nañu ko bàyyi xel. Moom moo ba mu ñëw mu ne ma maamin, ma ne ko labbayka. Mu ne ma maamin ñëpp am judduwaay. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw waaw. Mu ne ma kaña yi kenn gën leen rafet juddu. Ma ne ko dëgg la kañ Alaaji Idrissa. Mu ne kaña autochtone la, kenn gënu koo bokk ci dëkk bi. Ma ne ko ah. Mu ne fii la juddoo, papam fii la juddoo, yaayam fii la juddoo, maamam fii la juddoo, maamaatam fii la juddoo. Mu ne kenn gënu koo bokk ci dëkk bi. Ma ne ko wax nga dëgg de Idrissa. Mu ne te kaña nag kuy jaay noblesse, defe naa ni kañaa la gën rafet juddu. Ma ne ko ah. Mu ne ndax kaña la, papam kaña, yaayam kaña, maamam kaña, bàjjanam kaña, yumpaañam kaña, li ko wër yëpp kaña la. Mu ne waaye bu génnee ñu ne rey leen. Ma ne ko lu tax? Mu ne jikko ju bon jaa tax. Nee na kaña lu bon la xam, yàq la xam. Xam nga Idrissa joxe na leçon bu mag a mag a mag a mag, Yàlla ko Yàlla fay. Moo tax yonent bi ñaan Yàlla defal ko jikko ju baax. Bi mu feebaree feebar wànnant boobu mu jaaxle, maamam Abdul Muttalib daf ko bëgg bëgg bu jéggi dayoo. Docteur dem na fa, ñu ne ko am na benn docteur bu nekk Ndar pour nga dégg, benn labbe ku mës a ñëw ci moom bu la consulter faj la. Bi mu jëlee dépensé ba yegg foofu, consultation bi rek fay na lu ëpp 1 million. Bi ko waa ji xoolee, consulter ko, consulter ko, jël nopp bi teg ko ci dënn bi ndeyjoor bi, dégg asraaru risala di dóor. Mu dóor ko ci dënnu càmmoñ bi, dégg anwaaru nubuwwati di dóor. Mu jékki-jékki rek gestu ne ko kii mooy faj boppam.
إلى راهب طب يقول له دواؤه ريحه فارجع إلى الحرم.
وصليا يا
افلني وجزيا قرقنا عنا محمدنا
أبدا المختار في
مامي سيرين حبيبنا في صابع العام والهادي أتاه به فيا له رمض في شدة
الحاج مالنا صليا يا إلهي
Wajziyan sopp Yonent defal ni na Muhammadana al-Mukhtar bil
عنا
Jërëjëf Sam. Nee na bi ñu yeggee Saama ko way, Seydil Hadj Malick wax ko bi mu amee 7 at. Yàlla nañu Yàlla fayal maam Cheikh Al Hadj Malick. Nee na bi mu yeggee mu consulté ko, mu ne ko mooy faj boppam. Abdul Muttalib ne ko bu ma fontoo, dama def ay kilomètres yu dul jeex, dépensé alal gu dul jeex, fay la tamit alal gu dul jeex pour nga consultel ma sama doom ji. Mu ne ko nga ñëw di ma wax ji naan ma ay mooy faj boppam. Mu ne ko billaahi moom mii mooy faj boppam, billaahi xamoo ki nga yor, xamoo li nga yor. Mu ne ko kii mooy sangi àddina, kii mooy sangi àllaaxira, kii mooy sayyidil wujudi wa qiblati shuhudi, kii mooy sayyiduna Muhammad. Yàlla bindoon na léppam, 7 at la am, kii mu ngi soog a tukki. Mu ne ko kii dafa am ba wànnant bii moo metti. Mu ne ko moom mooy faj boppam. Mu ne ko lu koy faj? Mu ne ko ay tuflitam la koy fajee. Ci tuflitam la ñu jël raay ci bët yi mu weex tàll. Moo tax tuflitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ci tufli ci teen mu fees far fuur neex lool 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 lool. Da daan fekk teen mu ñiis, bu ci tuflee rek mu fees dell. Moo tax sa baay Sam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh ne lii ñu def nii, mbokk téléspectateurs yi toog di seetaan gàmmu gi, di seetaan Tafsir Abdourahmane Gaye, yéen waa 2STV yii nga xamante ne yéen a defal lii jullitu adduna bi yépp, nee na lii ngeen def nii, billaahi bu fekkente ni bëgg ngeen am ubbeeku, bëgg ngeen am yëkkatiku, bëgg ngeen seen loxo mel ni loxo ndeyjooru yonent bi, nga xam ne lu ci mës a tegu bu néewee bëri, bu bëree barkeel, bu barkeelee sax, nee na bu leen denc lii nga xamante ne moom ngeen di def. Lan la wax?
مدح نخبة هاشم.
Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, sëñ Hadi nee na ko su fekkonte ni sëriñ yëpp dañoo doon wurus, kon damay wax ne yow laa fi gis ngay ngalam. Mu ne yow Tafsir, yéen waa 2STV, yéen ñi nga xam ne yéenay mbokk taalibe, yow Sambuub, yéen ñii di tagg yonent bi, na ngeen sax ci lii mooy lan, di tagg ki nga xamante ni moo gën ci giir Bani Hashim.
Soo ko defee tanal alladi tabghi min al fathi wal yusri.
Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, borom bi jaaw bu rafet ba, borom 40 ans zéro faute, ne boo saxee ci tagg yonent Yàlla Muhammad, li ngay wut ci ubbiku, li ngay wut ci jàppandal ci mbir yu baax, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh nee na ci nga koy amee.
Lu mu wax?
Bi fashtaghil ya abdu ma dumta qadiran.
Tafsir mu ne bihi, ci tagg yonent bi, fastain, dee ca dimbali ko, yaa abdu, yow Tafsir Abdourahmane Gaye, maa dumta qadiran, fi ak Yàlla ak lay may kattan.
Ay fa mar'u rasulillahi min a'zami zuxri.
Moo tax Alquran naan ko: yaa ayuha rasulu laa yuxzinka alladina yusaaricuuna fi lkufri min alladina qaalu amanna bi afwahihim wa lam tuumin qulubuhum wa min alladina haadu sammaauuna lilkadibi sammaauuna liqawmin axarina lam yaatuuka yuharrifuuna alkalima min baadi mawaadiihi yaquluuna in utiitum hada faxuduuhu wa in lam tuutawhu faxdaru wa man yurid illahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a ulaika alladina lam yurid illahu an yutahhira qulubahum lahum fi dunya xizyun wa lahum fi laxirati adabun azim. Saam loo wax dégguma la.
Fa madxu rasulillahi min a'zami zuxri.
Sa góor ga ne Tagg Seydina Muhammad, mboolem lu waay di jiital ci bàmmeel di ko def sa compte, def ko compte bloqué ci sa biir bàmmeel, tagg yonent bee ci ëpp doole.
Bihi naala.
Mu ne bihi, ci tagg yonent bi, naa la la amee.
Ma naala rijalu maratiban.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا نيل آمين أو أخطأنا.
آمين. آمين.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
آمين.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Loolu yëpp ñu ngi ko amee, góor Yàlla yaa ngi ko amee ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Min almalik al-allam جلت عن الحصر.
Yàlla bu amee point faible, benn point faible la am muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu waay bëgg ci moom, boo ko jaaree ci Moustapha am ko. Moo tax moom yonent bi, wa anta la ko waykat bi wax, baabullahi, yaay buntu kër Yàlla, yaay point faible Yàlla. Ay yumrin atahu min gayrika laa yadxulu, fu waay mën a jaar te jaarul ci yow du am lu mu bëgg. Moo tax yonent bi ne tawassalu bi jaahi, ñaan leen ci sama barke, fa inna jaahi, ndax sama barke azimun, dafa màgg lool fa Yàlla. Moo tax mu ne bihi, ci tagg yonent bi, naa la la amee maa mbir yu rëy ya nga xamante ni naa la am na ko ar rijaalu, góor Yàlla yi, maratiban, ci ay garaat, min al malik al allaami jallat an al asri. Muy Serigne Touba, li mu am tagg yonent bee ko may. Alaaji Maalik, lu mu am tagg yonent bee ko may. Cheikh Sadu Abihi, borom lawlaahu ma kaana al wujudu fi l wujudi walam yakun lana rukuun wa sujud, tagg yonent bi moo ko may. Kon la ñu sax ci lii, tafsir Abdourahman.
يا فمدح رسول الله.
Mais tagg yonent Yàlla Muhammad, gis nga yaa ngi ni Yàlla boo amee benn point faible, benn point faible la am te bay Sayyidina Muhammad. Déggoo looloo tax doomu bàjjen Tabaragay ja, doomu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh ja, Serigne Maodo si sama Serigne ni yaa man bihi taabal ilahu li aadamin.
يا من بي تاب الإله لآدم.
Ndeysaan, déggal, déggal, déggal magu Serigne Mbaye si Abdoul Aziz Ndiol Fouta ja.
يا من بي تاب الإله لآدم.
Kera ba Yàlla ne maam Adama bu lekk garab gi, Adama lekk garab ga.
يا من بي تاب الإله لآدم.
Kera ba Yàlla ne maam Adama bul jege garab gi yaak Awa, maam Adama jege garab ga, lekk garab ga, soccu ca xob ya, suuru ca xob ya, soccu ca bant ya.
يا من بي تاب الإله لآدم.
Adama fu mu jaar ci couloiru àjjana yi, couloir yaa nga naan asa Adamu rabbahu, Adama mooy na boroomam, ñëpp ngay daw maam Adama.
يا من بي تاب الإله لآدم.
Sëriñ Maodo si nee na kele boobu moom la Adama tijjee buntu ba, mu ne yonent bi yaa man yaay ki nga xamee ni taaba baal na al ilahu Yàlla li aadamin ñeel maam Adama, waaye bii ci sa barke la ko Yàlla baale.
به الخليل نجا من النيران.
Dëggal, wa iz qaala Ibrahimu li qawmihi wa iz qaala Ibrahimu li abi ya abati lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru wala yugni anka shay'a. Loo wax saam dégguma la.
به الخليل نجا من النيران.
Kera ba ñu dugalee yonent Yàlla Ibrahima ca safara sa, bu ko safara sa musalee, Serigne Maodo si nee na barke Sayyidina Muhammad la.
به الكليم بطور سيناء قد دعي.
Wa iz qaala Muusa li qawmihi ya qawmi lima tuuzunani wa qad ta'lamuuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaagu azaaga allahu qulubahum wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Ne leen ni seen loxo màggal rasulillahi.
بالكليم بطور سيناء قد دعي.
Yonent Yàlla Muusa bu dee dox ca tuuru Sina, Yàlla woo ko ni ko yaa Muusa ixla'na alayka innaka bil waadi al muqaddasi tuwa. Serigne Maodo si nee na mu ngi ko amee ci barke yonent Yàlla Muhammad.
اخلعنا عليك إنني ñëpp def ni subhaani.
Chérif, kaddu gaa ngi noonu.
Kooku mooy Hadj Malick Sy Maodo. Dafa mel ni lu ñu cëraloon ci waxtu dafa jeex, waaye incha Allahu taala dinañ ko yeggali samedi bii di ñëw. Ñu ngi ñaan mbokk jullit ñëpp ñu di ko koj muy spécial gàmmu fan ci biir 2STV. Ki nga mujjee nag muy Cheikh Al Hadj Malick Sy Maodo, moom Cheikh Al Hadj Abdou Aziz, nga xamante ne Alaaji Abdou nee na ko fa minni ila faxri al ashirati malikin salaamun muhibbin xaalis al xibbi wal faxri. Mu naan ko wakkun sahlan adiban mudaariyan jamia al wara lillahi fi l usri wal yusri. Moom Cheikh Al Hadj Malick ba nga xam ne kàddoom xitaamuhu miskun la. Tafsir mal misku, mal misku illa jiifatun bi dimaaha. Ni nga xamante ni moom la ko góor ga daan woye bis bu ne naan hayhaata ayna al misku min nafaxaatiha mal misku illa jiifatun bi dimaaha. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla fayal mboolem suñu kilifa diine yi. Fa lillahi alhamd.